Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tay bi nag top secret lundi. Top secret lundi bi nag, xam nga dafa am décalage, ñu def ko ci mardi bi parce que démb lañ ko doon def, mais moomoon ay jafe-jafe te comme bëgguñu nag toog ñaari lundi defuñu vidéo, parce que bële passé tam dafa amoon empêchement, bii tam nar a am empêchement, moo tax ñu indi ko mardi, voilà, pour mu mën a dugg. Tey nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ASMR. ASMR ay type channel, façon channel yu chaîne YouTube yu bëree bëri la nag, mais biñ ci ñëw tey mooy exemple bi mooy Sand Tajus lañ ci ñëw. Muy lan? Muy benn chaîne boo xamante ni ci wàllum maanaam ASMR. Après dañ ko expliquer pour ngeen xam exactement ci lan la aju, pour ku ciy def seen xam, parce que dafay baax tam looy def seen YouTube nga xam lii objectif bi lan la, da ciy baax. Voilà, copier pour copier rek, mais il faut copier intelligemment. Voilà, loolu mooy li nga xam moom moo ci am. Mu nekk type chaîne YouTube yoo xam ni yu lu neex a def la. Waaw, bala muy jeex tam dinañ leen wax yi nga xam ni moom mooy accessoire ak gadget yi ku ko bëgg a am, ak produit yi borom chaîne bi di utiliser, ku ko bëgg am nan ngay def ba am ko pour mën koo def. Boo bëggee def chaîne bi, nan ngay amee produit yooyu, dinañ ko wane après balaa vidéo bi jeex. Voilà, léegi nag boo xoolee chaîne bi, gis nga ay lu mel ni ay maanaam daal boo ko doon seet da nga naan ay gâteau wala ay bonbon, loolu lay nuru première œil, maanaam vi boo gis-gis bu njëkk bi nga ci yem day mel ni ay gâteau la. Su fekkee xamoo lan la rek nga yem ci seen da ngay def ay gâteau wala ay bonbon lay defar. Mais boo demee ba xam li muy defar, di nga gis ni au delà de ay gâteau ak ay bonbon la, parce que li muy defar nii kenn du ko lekk. Lu tax? Parce que suuf la, suuf la. Léegi am na ay couleur yu rouge, yu weex, yu kii, parce que dañ ko coloré. La moo tax mu mën ko def nii mool nekkul dañ ko tooyal, mais dañ ko liggéey ak benn produit boo xamante ni day nekk kinetic sand lay nekk, maanaam suuf boo xam ni suuf buy taweeku la, di bu la neex nga jox ko forme bu la neex, soo ko jàppee muy liddiku comme laalo et cetera. Voilà, loolu yëpp lu ñuy defar la, ay xale di ci fo, comprendre nga. Léegi nag borom chaîne bi moom da ko jël nag léegi def ko chaîne YouTube pour indi ci yóbbu ko ci idée wu ASMR. ASMR nag xam naa il faut ñu wax leen lan la pare balaa ñuy sori ci chaîne bi, ñëw ci détail chaîne bi ak vidéo yi et cetera, pour nga comprendre maanaam type chaîne yi ci lan la. Lundi bi di ñëw tam incha allahu rabbi dinañ leen wanaat beneen chaîne boo xam ni ci façon bi lay defee, mais beneen façon, pour ngeen gis ni ku même mën nga ci am idée. Boo xasee xam mbir mi pour lan la rek, yow léegi si yow lay des nga am imagination, xam lan nga ci war a def, nan nga ci war a defaree chaîne YouTube. Waaw, du la neex sa doo copier kii directement wala copier keneen directement, mais mën nga defal sa chaîne bu original boo xamee idée bi. Waaw, idée bi nag lu simple la. Boo xoolee ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy image bi pour mën ko expliquer, parce que defoon nañ fi texte yi. Boo xoolee chaîne bi mi ngi nekk ASMR. Voilà, boo xoolee defal nañu ko fii, mi ngi nii, Original Sound ASMR Channel. ASMR bi moo ñu ci intéressé. Voilà, léegi nag Sand Tajus bi mooy comme produit bi muy utiliser, moo tax mu def ci loolu. Voilà, léegi boo xoolee ASMR si lan la jëm, boo xoolee anglais bi dañ ko abrégé, mais anglais la, mooy Autonomous Sensory Meridian Response. Loolu lay loolu loolu noonu loolu lay traduire ASMR bi. Loolu lañ abrégé nii muy ASMR. Voilà, Autonomous Sensory Meridian Response. Voilà, xam naa lu jëm ci prononciation bi ñu bàyyi ko Mouhamed kay jàng anglais. Voilà, ñu bëgg jàng anglais ñuy suivre seen boobu kay jàng anglais. Waaw, ñi te dala koy jàngal te ci wolof la koy jaare. Boo tapee ci YouTube kay jàng anglais di nga gis seen boobu. Voilà, ñu bàyyee ko moom ak prononciation bi. Waaw, macha Allah, prononciation yi neex la yoon. Léegi nag boo ñëwee lan la ñuy wax ci français, mu ngi nii, mu ne ñu réponse automatique des méridiens sensoriels. Voilà, loolu lu muy tekki mooy maanaam réponse automatique mooy loo xam ne boo ko defee rek day répondre si lan, si ay maanaam ay yëg-yëg. Voilà, fexe ba yëngal ay yëg-yëg ci nit ki. Yëg-yëg yooyu di yëngatu si nit ki nag dafa am lu muy jariñ nit ki, mooy da koy apaiser, da koy dalal, da koy calmer, da koy nelawloo. Waaw, loolu mooy loolu affaire bi, objectif bi loolu la. Parce que méridien yi, comme ni nga ko xamee si li nga xam ne dañuy def yoga dinañ ko xam, onde la yoo xam ne dañuy wax day traverser nit ki, mu génn ko wëraat duggaat, comme nag ni affaire yi di traverser planète Terre, même chose, même chose la ñu wax moom noonu lay def si nit ki. Nit ki ay onde la, ay vibration la. Voilà, mais loolu ci beneen kii la, beneen thème la, duñ si dugg. Voilà, léegi nag loolu am ñoo xam nag loolu lañ utiliser nii pour def ci ay chaîne YouTube yoo xamante ni ci wàllum thérapie lay jëm ci ay nit ñoo xamante ni par exemple dañuy am ay jafe-jafe. Léegi nag dafa am affaire yoo xamante ni ñun africains yi boo ñu ko gisee tubaab yi di ko def, wala japonais yi di ko def, wala allemand yi, wala suédois yi, Parce que dafa am yoo xam ne yu si bëri ay si dëkku asiatique yi lay ëpp wala dëkku Europe du Nord yi, comprendre nga, voilà. Léegi boo ko defee nag, ñun fii en tant que ay africain wala ay sénégalais, mën nañ gis ni yëfi dof la, parce que dafay ñàkk sens ci ñun. Lu tax? Parce que ñun peut-être ni ñuy dundee tem desandi fi, tem desandi fi nag laay wax, parce que ñi ngi kon ni ñi ngi copier tubaab bi di dem rek. Boo moytu loolu dina fi jóge ji. Mais li ñuy ni ñuy dundee tem desandi fi muy dund en famille, loolu dafa am. Moo tax affaire thérapie yu bëree bëri yoo xam ne tubaab bi dañ koy soxla, ñun duñ ko soxla. Am ay yoo xam ne booy xool tubaab bi di ko def wala asiatique yi, day nekk yëf yi dof te ñun duñ ko soxla, parce que dund bi ñuy dund en famille dafa am psychologiquement loo xam ne daf ñu koy apporter, loo xam ni am na lu baree bari ñoom yu ñuy soxla ay apport externe te ñun duñ ko soxla, parce que dañ ko am au niveau interne. Parce que famille bi ñuy dund, sa maam nekk fa, sa papa nekk fa, sa yaay, say bàjjan, say tante, nijaay, nangam nangam, kër gi bu ñuy lekk di bokk benn bool di ci lekk ndoo, bu kenn amee problème ñëpp taxaw ci. Loolu psychologiquement am na lu benn protection bu muy am si ñun, ba am na yoo xam ne ñun duñ ko soxla, duñ ko sax xam, day nekk yu fi def si ñun. Mais bu ñu demee nag perte suñu valeur, di topp na tubaab yi, di dund individualisme, maanaam kenn ku ne di dund bopp sa bopp, bopp sa bopp, ba mu dem bañ mel comme société tubaab yi. Su boobaa lii nekkoon ay yëfu def ci ñun te tubaab yi doon ko def, day commencé nekk loo xam ne farata lay nekk si ñun. Noonu la demee, aussi simple que ça, voilà. Léegi boo xoolee, comme dañ ne la réponse automatique des méridiens sensoriels, voilà. Léegi mun na ñëw fii pour ñëpp, loolu mooy tekk bi kese ci anglais. Léegi définition bi, ñu ñëw si ASMR, mu ne ñu l'ASMR est une réaction proche de l'hypnose. Maanaam ASMR, maanaam buñ li muy jariñ, effet bi muy jariñ ci nit ki, maanaam dina def ay jeexital yoo xam ni dafay mel ni hypnose muy def. Hypnose nag, boo ko déggee, mooy loo xamante ni maanaam luy relaxer nit ki la ba yóbbu ko ci nelawal ko, comprendre? Noonu lañ ko mën tënkee mu simple. Loo xam ni exemple bu may jël bu simple mooy par exemple tey, dinañ ko gis sax après ci beneen kii bi, beneen page bi, mooy comme ñi jigéen ñiy léttu. Jigéen ñiy léttu, boo xoolee jigéen ñi bëgg nañ léttu trop trop trop, mais du léttu rek pour am léttu yu rafet wala pour léttu yu bees ci xew, mais loolu en réalité thérapie la. Jigéen ñi bu ñu demee toog ñu salon, ñu leen di defaral seen bopp yi, di leen létt, genre thérapie la. Parce que bëri na ñoo xamante ni bu fekkee wax nañ la ko, bu ñuy léttu, balaa létt yee pare dañuy nelaw, balaa létt yee pare dañuy nelaw. Am ñoo xam ne maanaam moment boobu moment de détente la boo xam ni chaque semaine dinañ dem salon, parce que dañuy dem salon, prétexte bi mooy léttu, mais envie bi leen di pousse ba ñuy dem salon, ñu xam ko ak ñu bañ ko xam, mooy thérapie boobu. Loxo yooyu nekk di manipuler seen bopp, dafa am lu mu leen di defaral loo xam ne dafay jëm ci wàllum hypnose. Parce que bopp buñ koy caresser, jël ay loxo di caresser bopp nit ki pour mu day am dal, dafay am féex, pour mën na ko yóbbu ba mu nelaw, voilà. Mën na sax dem ba beneen niveau, mais loolu après comme du thème bi, voilà. Léegi boo xoolee, mu ne ñu la personne qui vous chuchote à l'oreille prend soin de vous. Maanaam ki nga xamante ni par exemple tey daf lay déey, daf lay déey, mi ngi lay toppatoo. Suñ nee daf lay déey, mi ngi lay toppatoo rek, nekkul ni maanaam koo xam day ñëw naan la sa waay dégg nga nangam bi xew fee, di la ko déey pour ñenn ñi bañ ko dégg. Déedéet, mooy koo xam ne dafay ñëw di la wax ndànk ay wax yu neex yoo bëgg dégg. Loolu la kooku lañ boobu boo bu déggee mun a chuchote, loolu la si jublu. Moo ko am bu ko am da lay wax, da lay déey ay déey yoo xam ni lu la neex. Mi ngi mel ni ñaar ñu bëggante rek, couple bu bees noonu quoi, bu ñuy nekk ci ay bind di déyante, di waxtaan, di ree, kii muuñ di ree noonu. Loolu noonu fii lay dugg, comprendre nga, ci cadre bi. Loolu bokk la ngay dee nit ki dee yoo xam ne ay dee yu jëw la, loolu amul benn thérapie. Mais dee yoo xam ne ay wax yu neex la, mooy chuchoter dans l'oreille. Moo tax mun la ku la koy def mi ngi lay toppatoo. Lu tax mu ne mi ngi lay toppatoo? Parce que effet yi muy def ci yow loo xam ne ay effet yu positif la. Loolu tax mu wax ki koy def mi ngi lay toppatoo. Mu jëm ci ba léegi ci cadre hypnose. Loolu moo ñu indiwaat ci ASMR, voilà. Léegi ba léegi ci définition bi, boo xoolee defal nañu fii ASMR est une sensation distincte, agréable de picotement ou frisson au niveau du crâne. Loolu mooy ñoo xam ci li ñu waxoon sànq, maanaam dane ba léegi dina la indil ay yëg-yëg yoo xam ni maanaam yëg-yëg yu wuute la, comprendre nga, yëg-yëg yu neex la, voilà, yëg-yëg yoo xam ne day mel ni léeg-léeg ay sa yaram bi day kii quoi, day raf wala day jam wala day ay yëg-yëg yoo xam ci sa der bi nga koy yëg, mu nekk loo xam ne ay lu neex lay nekk, moo xam lu daw yaram lay nekk, lu dem ci ay frisson, moo xam, comprendre nga, ci loo xam ne dafay jaare ci sa crâne. Maanaam mooy comme li ma doon wax si bu dee comme jigéen buy léttu salon, ñoom dañ ñoo koy gën a xam, wala góor ñi nga xam ne peut-être biñ nekkee xale, boo nekkee mag moom sëpp dootoo ko def, wala boog xanaa sa soxna ci bëri biñ nekkee xale nekk góor ñi nga xam dañuy xaritoog seen yaay, jaxasoog seen yaay, dañuy xaritoo ñaari seen yaay toogee ñëw tëdd seen kaw uufu noonu.
Ñuy jël seen bopp yi di leen raayal, ñuy waxtaan noonu. Ñu si bëri loolu bu ñu ko tàmmee, li tax ñuy koy bëgg di ko def tout le temps, lii kese la, mooy maanaam fiix ak dal googu mu leen di procurer, muy jaar ci raay bopp, comprendre nga? Mu ba léegi moom la continuer fii, mu ne di cuir chevelu ou des zones périphériques du corps. Zone périphérique du corps nag mooy zone yoo xam ne ay zone yu sensible la ci yaramu doomu aadama, nga xamante ni fu nekk maanaam yëg-yëg mën na faa jaare wala bànneex mën na faa jaare. Léegi nag loolu sax mën na nekk yaram yëpp en général, en réalité bokk, voilà. Mais dafa am ay zone yoo xam ni ñoo gën a érogène, maanaam zone yoo xam ni ñooy gën a mën a yëg, maanaam ñoo gën a sensible, ñooy gën a mën a yëg bànneex ci nit ki, ñooy gën a mën a def réaction ci lu jëm ci ay caresses wala yu demee noonu, voilà. En réponse à un stimulus visuel, auditif, olfactif ou cognitif. Maanaam jeexital yooyu tam am na fu mu mën a jaare. Fan mu dañu jaare ci visuel, mu jaare ci loo xam ni maanaam ci bët la. Comme bët bi mën na gis loo xamante ni mën na koo procurer plaisir, woon mën na koo calmer, wala mën na koo dalal bët, parce que bët ci organes yi nga xamante ni organes yu am solo wala si yu gën a am solo ci doomu aadama la bokk, yëpp am solo, si yu gën a am solo doomu aadama la bokk, parce que bëri na loo xamante ni dafay jaare ci bët te du mën a jaar feneen. Wala mu nekk loo xam ne dafa auditif. Auditif mooy loo xam dafa mën a jaar ci nopp, ci dégg-dégg. Dégg-dégg tamit, bànneex ak luy dalal nit ak luy calmer nit dina jaar ci dégg-dégg. Dégg-dégg tamit kon xam lu am doole la. Bët ñëw na, nopp ñëw na, ak olfactif. Olfactif mu nekk loo xamante ni dafay jaare ci nooyi, lu ñu mën a nooyi, bakkan lay jaare. Te bakkan tam ku ne xam na ni mën naa xeeñtu ginaar gu ñuy togg fi ak 200 mètres, nga xam nga mu xeeñ la kese, nga xam ne ginaar la ñu fay saaf. Kon bakkan am na possibilité tamit mën a xeeñtu loo xam ne daf koy dalal wala daf koy procurer plaisir. Xam nga ni parfum bu neex su ko bakkan moo koy xeeñtu, mais dafay am benn bànneex bu muy procurer nit ki ci yëg gi mu koy yëg ci biir yaram, te pourtant ci bakkan lay jaar pour jàll. Voilà, mu tegal ñu ci ou cognitif. Cognitif nag mooy lépp loo xam ne ci wàllum cerveau la. Loolu wàllum xalaat day daal di ñëw, imagination day daal di dugg. Nit mën na am lu ko dalal wala lu ko féexal bu jaaree uniquement ci imagination kese. Imagination donc mun nga ko utiliser, nit ki féexal sa àdduna wala féexal sa bopp wala nga dalal sa bopp, parce que mun nga xool loo xam ne loo xamoon la wala lu fi jaaroon, loo xam ni maanaam lu seddoon sa xol la, nga concentré wu ci ko xalaat ba fi nga toog sax ngay muuñ, nit gis na naan la looy ree, fekk li ngay ree sa bët yi sax gisu ko, mais say bëti xel a koy gis. Voilà, loolu mooy li nga xamante ni en résumé moom moo jëm ci façon chaîne yi, ngeen xam ko bu baax. Voilà, moo tax du ay affaire ñàkk fayda la ci ñun ñi comme wax africain yi, mais ci ñi nga xam dañuy suivre chaîne yi, nga xam ne chaîne bi dem na ba am 5 millions 890 mille abonnés. Xam nga 5 millions 890 mille abonnés, chaîne bu ko am, chaîne bi li ngay def intéressé na ay millions de personnes. Voilà, te boo koy xool ñun fii, comme ni wax ñun en tant que africain, parce que li yëpp Yàlla dimbal nañ naturellement, mun nañ ko am ci cadre yi ñu nekk ba duñ soxla lii. Ñun mën na nekk ci ñun yëfu def. Mais boo demee Japon, li tax ma ne Japon, Japon mooy dëkk bi gën a avancé presque ci wàllum organisation ak technologie ci àdduna bi. Ci su ma nee organisation, maanaam société bu ñu organisé, nit ñi am maanaam ay règles yi ñu teg ci réew ba nit ñi di ko suivre à la lettre, discipliné, organisé. Néew ma nag Japon yëpp comme Japon, bu ñu dee cent cent yëpp dañoo mel ni ay robot noonu de, déedéet. Mais dëkk bu ñu nee dëkk moo gën a nangam, mooy moo ko ëppale, loolu la rek, voilà. Mais Japon boo fa demee tam di nga fa fekk ay sàcc, fekk fa ay truand, fekk fa ay nit ñuy fanaan ci mbedd, voilà. Mais nag de manière générale la ñuy wax quoi, voilà. Japon mooy dëkk bi gën a organisé àdduna bi. Presque nit ñi boo xoolee léegi Japon dañoo mel ni ay robot. Japon boo demee presque juratuñ ay doom bu baax. Lu tax? Parce que dañoo dem ba daanaka liggéey bi ñu nekk ci wàllum technologie beeg et cetera et cetera dafa jël seen àdduna ba daanaka dundatuñ normal. Moo tax ñoom ñoo ëpp nag ñuy soxla affaire yi. Japon mooy dëkk bi ëpp nit yi xaru ci àdduna bi la ñu wax, d'après statistiques yi ñu génnee. Japon mooy dëkk bi nga xam ne moo ëpp taux nit ñi xaru par at. Lu ko waral mooy maanaam dafa dem ba seenu nitee des fois dañ koo xaw a rocci, xaw leen a def ay nitu robot. Léegi nag loolu stress yooyu di leen jàpp des fois mooy indi suicide yi. Genre chaîne yi nag am na ñu ñuy empêcher ñuy suicider. Gis nga defi dof yi de, genre chaîne yi am na ay nit ñu muy empêcher ñuy xaru Japon, parce que bu ñu liggéey wàcc, lii image yi la ñuy toog di xool, moo leen di calmer, moo leen di dalal. Aussi simple que ça, li ñu fa wax yëpp mu résumé wu foofu, voilà. Léegi nag chaîne bi mi ngi ci 5 millions 890 mille abonnés, moo ngi dugal 465 vidéo la publier gum quoi. Boo demee réseaux sociaux yi, bu ñu cliquer fi trois réseaux sociaux yi, Instagram la ak Facebook ak li nga xam ne mooy TikTok. Waaw, duñ ci cliquer di ko dem, mais bu ñu cliquer fii daf ñuy yóbbu à propos. Fii boo cliquer rek à propos la yóbbu directement, da ngay gis loolu, voilà. Léegi bu ñu xoolee vidéo yi mu publier, bi 3 jours lam, bi 10 jours, bi 3 semaines, Bii à peu près un mois. Kon boo xoolee daanaka semaine bi ay 4 wala 5 vidéos presque la ciy publier quoi, voilà. Boo xoolee bii un mois, 1 2 1 2 3 yi am nañ un mois, 3 4, 4 vidéos. À peu près 4 ba 5 vidéos lay publier presque chaque weer. Kon mun naa ne à peu près moyenne am benn vidéo par semaine la lay jël temps def ko. Mais vidéo bi su nekk da ngay séquence yu bëree bëri la. Góorgóorlu na tamit benn affaire ba fexee na di produire le maximum de possible ay vidéos yu ëpp 8 minutes. Parce que loolu kon kii xam na bu baax objectif monétisation bi la ci sóoraale. Moo tax vidéo yi ëpp 8 minutes jëm kaw ñoo gën a bëri ci chaîne bi, comprendre nga? Parce que kon xam na li muy jariñ wala boog yi mujjee dugg loolu moo ci ëpp, voilà. Léegi bu ñu ñëwee onglet vidéo, bu ñëwee onglet vidéo ñi nga yi la mujjee dugal. Après dañ cliquer quelque benn wala ñaar, même benn vidéo bu si nekk sax da ciy dugal ay séquences yu bari yu bokkul, voilà. Bu ñëwee fi vidéo yi gën a populaire, ñu xool vidéo bi ëpp ay vues ci chaîne bi, bii la, voilà. Mi ngi dugg 6 ans, def na 156 millions de vues la vidéo bi def, am na 6 ans, voilà. Bu ñu xoolee vidéo yi gën a yàgg, boo moytul est-ce que du moom moo gën a yàgg sax, mooy première vidéo bi mu dugal, voilà. Première vidéo bi moo nekk nii. Bu ñu xoolee yi ëpp vue moom mooy jiitu, bu ñu xoolee vidéo yi gën a yàgg moom mooy jiitu. Kon vidéo bi la njëkk a dugal ci chaîne bi, voilà. 156 millions de vues, am na 6 ans. 156 millions de vues nag ci vidéo bii nii, xam nga gagné na ci xaalis bu bëree bëree bëri, voilà, macha Allah. Léegi kon ñu njëkk ko xool vidéo boobu bala ñoo dem, voilà. Ñu njëkk ko xool vidéo boobu, vidéo bi comme moom la njëkk a dugal, voilà. Comme ni ma leen wax sànq, gis nga suuf la, lii ngeen di gis muy violet suuf la, voilà. Ñu pause ko, ji nga ci vidéo bi nag maanaam du wax, vidéo yi amul wax, amul musique, voilà. Vidéo yi ma ci seetaan yépp, comme nag 400 nangam vidéo seetaanu ma yëpp, mais ma seetaan yëpp amul wax, amul musique. Te sax idée scène bi loolu la. Lu tax? Parce que image yi muy wane nii suuf la, muy sable kinétique bi ñu leen doon wax. Léegi moom forme yi mu koy jox ak dagg yi mu koy dagg, lell yi mu koy lelli, di ko defar sous forme de mel ni ay bonbon sous ak di ko defar, di defar lu mel ni ay nit wala ay animaux et cetera. Après jël di ko daggatee, di ko fondre, di ko dëbbatee, di maam jaxase, di ko def daal lu ko neex, voilà. Léegi nag loolu mu koy def lu ko neex na ñu koy seetaan, loolu moo leen di procurer plaisir, loolu moo leen di dalal, loolu moo leen di calmer, loolu lañ ci bëgg. Mais nag dañoo bëgg di déggaale. Lan lañ bëgg di dégg? Mooy dañoo bëgg di dégg nit ki buy dagg son bi suuf yi, pepp suuf yi di def ci maanaam objet bi muy utiliser pour dagg, wala comme bii genre kudd la, kudd bi muy utiliser di kuppati suuf bi, bruit bi muy def ñiy seetaan dañ ko bëgg di déggaale. Vidéo yi nga xam ne dafay jël di dagg, bruit bi pepp suuf yi di frotter ci métal bi, dañ ko bëgg di dégg. Loolu dafa bokk ci li objectif bi, voilà. Xaamu xool ba xam vidéo bi yokk naa ko ba mu sës, si yokk naa ko ba mu sës kay, voilà. Yaakaar naa ko, xaamu xool su fekkee volume bi sësul ma sësal ko ndax ngeen mën ko déggaale. Mais li ci ëpp solo après ku ko déggul tamit nga dugg ci vidéo yi nga cliquer nga déglul sa bopp, voilà. Léegi ñu play. Voilà, gis nga ni mu ko koppatee, jël temps, jël temps noonu mu jëlee temps noonu, ki koy seetaan mel ni ah non xam na li muy def de, voilà. Gis nga te day jël temps def ko ndànk, mais dégg nga bruit bi nekk ci suuf. Léegi c'est très simple, lien chaîne naa ko def suuf description vidéo bi pour ñu ko bëgg a dem cliquer, ñu cliquer ko. Suñ ko cliquer ñu play vidéo yi ba pare, ñuy déglu, ñuy xool di déglu bu baax, dinañ gën a comprendre li may wax. Parce que peut-être comme micro externe mooy jël son bi, son bi du mel ni mu war a mel, mais son bi ànd ak vidéo bi nga koy déglul sa bopp di nga comprendre li may wax bu baax a baax, voilà. Gis nga tibu vidéo yi lay defar. Léegi am na tamit ay short yu gàtt yu bëri yoo xam ne def na ko, voilà. Ñu cliquer fii, vidéo yi muy defar lay jëlaat après di si defar ay short, gis nga, voilà. Ñu jël bii exemple bi ñu xool ko, voilà. Bii nga kaas la jël defar ay boule, sable yi mu jël ko def ko ay boule. Bu jëlee benn boule dugal, dëbb ko dëbb ko dëbb dëbb, dégg nga. Lii mu def ko ay dee, gis nga, gis nga, voilà. Dëbb ba mu egg, tegaat beneen, gisoo, voilà. Da ngay gis ni à chaque fois man day changer forme yi, di changer couleur yi, ba pare di changer li nga xamante ni moom mooy ustensile, bu dee ci waañ la, ustensile de cuisine yi muy utiliser wala objet yi muy utiliser da koy changer.
Environnement nga xam toujours day changer, lay indi lu bees. Bii mën na ko def ci verre bee, bu def ko ci kaas yee, mu ñëw teg ko rek ci suuf nii, et cetera, et cetera. Façon bu nekk la koy defee, voilà. Voilà, bu ñu yéegaatee ci beneen bi ba léegi moom la, ñu xool, ñu xaar. Yaa ngi dégg bruit bi. Bu pare da koy dëbb ci biir. Voilà, jeex na, mu ngoog. Kon comprendre nga. Léegi nag li si des nag duñ la ko mën a jàppal fii di dem. Yow yaay dugg ci chaîne bi, jël sa temps di seetaan. Li si ëpp solo mooy loolu, ngay seetaan. Loo ñàkk a ñàkk a ñàkk a ñàkk a seetaan, loo ñàkk a ñàkk a seetaan, boo ñëwee section vidéo, loo ñàkk a ñàkk a seetaan, boo ñëwee section vidéo, seetaanal 10 vidéo yi mujjee dugal. Su dee chaîne bi la intérêt, seetaanal 10 vidéo yi mujjee dugal, seetaan leen. Nga ñëw fii, nga sélectionner les plus anciennes vidéos yi gën a yàgg, nga cliquer leen. Soo leen cliquer tamit, nga seetaan 10 yi nga xamante ni moom la njëkk a dugal. Comprendre nga? Fii mi ngi nii, les plus récentes. Boo dugalee chaîne par défaut, fii lay ñëw, les plus récentes. Comprendre nga? Nga seetaan, topp seetaan 10 vidéos yi mujjee dugal. Comprendre nga? Après nga ñëw les plus anciennes, bu la vidéo yi gën a yàgg yi njëkk a def, nga seetaan 10 yi gën a yàgg ci chaîne bi. Après nga ñëw populaire, nga ñëw vidéo populaire, nga seetaan 10 vidéos yi gën a populaire. Boo duggee ci ab chaîne YouTube, loo ñàkk a ñàkk a ñàkk a seetaan, bu dee chaîne bu la intéressé la, xoolal 10 vidéos yi mujjee dugal, 10 vidéos yi ëpp vue ci chaîne bi, 10 vidéos yi mu njëkk a dugal, yi mu njëkk a dugal, yi mu mujjee dugal ak yi ëpp vue. Comprendre nga? Di nga daal di am benn idée bu leer ci chaîne bi. Waaw, loolu da lay dimbali. Voilà. Léegi mi ngi def ay short, ñëwoon nañ ci, ñu xool direct. Direct dafa ko, chaîne bi soxlawu ko. Boo neex tam muy def ay direct, dinañ ko suivre. Voilà. Playlist yëpp def na ko par playlist. Voilà, communauté itam duñ ci ñëw muy guddal. Mi ngi partagé onglet communauté bi, mooy short bi mujjee dugal. Ñu xool boutique, def na boutique di nga day jaay ay, dem na Sping, créé fa boutique, defar ay t-shirt, ay kaas, def ci photo yi muy dagg nii. Nga am ñi koy suivre, il faut dinañ am ñoo xam dinañ jënd. Voilà, aussi certain. Voilà, ñu ñëw fii chaîne, amul beneen deuxième chaîne boo am def na ko fi promotion. Ñu ñëw à propos, mooy li ñu leen doon wax sànq fële ci kaw. Bu ñu cliqué woon afficher les trois liens, fii la ñuy indi. Mi ngi nii Instagram, Facebook, TikTok. Am na def site internet. Site internet bi page la bu mu def noonu rek. Waaw, mais ñu wan leen ko tamit ba léegi, parce que tamit na mat rek parce que ku ko bëgg a toppatoo. Léegi gisoo site internet bi jënd, parce que xam naa li ko gën intéressé mooy jënd nom de domaine bi en cas ëllëg bu ci bëggee def dara. Jënd na nom de domaine bi, nom de domaine bi nga xam ne moo ànd juste ak turu chaîne am. Léegi bi nga ko jëndee, gis nga wan na ni am na Instagram, def na lien bi fi. Soo cliquer image bi, da ngay dem Instagram am. Soo cliquer fii dem YouTube am. Soo cliquer fii dem Facebook. Boo cliquer fii dem Twitter. Soo ñëwee fii cliquer nga dem contact, soo ko bëggee contacter pour bëggee mu defal la publicité peut-être wala yu demee noonu. Voilà. Gis nga fii tam wan na ni maanaam am na article yoo xam ni am na, moom am na boutique Amazon boo xamante ni day jël at di def affiliation. Par exemple produit yoo xam ne dañ koy jaay, yoo xam ne da jëm na ci moom li muy yëngatu, mu koy defal affiliation. Fii mu présenté fi six vidéos yoo xam ni mi ngi ci chaîne. Nii rek la def, page bu simple, mooy site internet. Voilà. Léegi chaîne bi moo ngi actif depuis le 2 février 2017. 2 février 2017 la créé chaîne bi. Voilà, 2 février 2017, xam nga taxul mu yàgg yenn yàgg yi quoi. Voilà, te ji nga seetlu, macha Allah, mu ngi nekk États-Unis la ko domicilier. États-Unis la ko domicilier tekkiwul nag nit kaa ngi États-Unis. Nit ki mën na nekk fan sax, mën na nekk Ngaay. Borom chaîne bi mën na sax mu nekk Ngaay, donte xam naa nekkul Ngaay nag, voilà, mais exemple la. Mën naa nekk Ngaay gi, créer chaîne bi di ci def lii, comprendre nga, ut fu naay sam boom lii kese la fay def, def chaîne bi baa ngi États-Unis, def ko anglais, lépp def ko mbirum anglais, comprendre, parce que xam na ni xeet googu ñoo ëpp ñuy seetaan yi, te peut-être borom ma nga Ngaay. Lu mu la bëgg a wax mooy mën ngaa nekk Ngaay defar chaîne bu mel nii. Waaw, loolu du barrière def ci États-Unis, parce que de ndax nga def pays États-Unis mooy da ngaa bëgg woon YouTube ne ko mbir mi maanaam donte man mi moom chaîne bi maa ngi Ngaay, mais chaîne bi pour waa États-Unis la, comprendre nga. Bu ko defee say contenu anglais la, lu intérêt américain nga ci def foofay ëpp loola seetaan. Voilà, dëkk boo defee foofu nag, def ko anglais, def ko États-Unis, États-Unis dinañ la seetaan, anglais lañ. Maanaam Japon dinañ la seetaan, seen deuxième langue anglais. Chinois yi danañ la seetaan, seen deuxième langue anglais. Indien yi danañ la seetaan, seen deuxième langue anglais. Anglais yi dañ la seetaan ni ñoom moom anglais, comprendre nga. Dem France, seen deuxième langue anglais, doonte ñu bari dégguñu fa anglais. Nga dem par exemple Australie, anglais. Arabie Saoudite, deuxième langue anglais. Di àdduna un peu partout mën nañ la seetaan, parce que dëkk yu mag yëpp ku ci dàqul anglais tam sa deuxième langue anglais la, comprendre nga. Voilà, ñun nag ñoo waroon def di làkk olof, di ko jàng muy suñu langue officielle, suñu deuxième langue nekk anglais. Suñ ko defoon 10 ans rek ngeen gis dëkk bi changé. Voilà, langue officielle bi ñu jàng école olof, ñëppay dégg olof ak anglais. Loolu bu ñu ko defoon 10 ans, Sénégal yëpp dégg olof, anglais, 10 ans, 10 ans, 10 ans, Sénégal décollé, ñu naan Sénégal fu mu nekkoon.
Parce que yépp ci àdduna bi, lu gën a am solo ci contenu, ci information, en anglais la. C'est ça la réalité, voilà. Léegi nag lu ñuy def, ñëw nag xam xool ba xam chaîne bi capacité monétisation. Capacité monétisation, dañuy dem Social Blade, ñu copier li nga xam moom mooy turu chaîne bi, cliquer fii copier, ñu dem Social Blade, ñëw coller ko fii ci kaw. Nekkuñu ci accueil bi nag moo tax quoi. Voilà, fii maa ngi ci page bi nga xamante ni chaîne YouTube yi gën a populaire États-Unis en termes de nombre de vues. Voilà, muy maa ngi leen ko daa am naa wax ci benn vidéo, parce que bii ba mu jëlee en tête ba léegi wàccagul quoi. Cocomelon bii, mais nag c'est normal, seenu ay xale la quoi, xale yu ndaw yi ñoom ñoo dàq seetaan ay vidéo moo tax. Deuxième bi ñëw ki ngeen xam, ñëpp ko xam, muy Mr Beast. Léegi nag mu nekk Mr Beast international, mais chaîne am bi nga xam ni mooy chaîne officielle anglais bi moo jël deuxième position ginnaaw Cocomelon, après The Soul Music, après Movie Gadget, Building Toys, et cetera. Voilà, 50 chaînes yi nga xam ne États-Unis ñoo fa ëpp doole. Voilà, ñoo ngi noonu ci kaw. Léegi bu fekkoon accueil bi lañ nekk, ñu dem ci accueil bi pour ku ñëw ci accueil nga bañ a réer. Accueil bi nii lay mel, Social Blade. Ñu cliquer fii, coller turu chaîne bi. Su génnul rek ñu dem coller ko fee ci kaw, ñu def recherche Sand Tagus. Génneel nañu ñaar Sand Tagus. Ah, dañu génneel Twitch bi ak Twitter ak Instagram bii lañ soxla, YouTube bi. Voilà, seen YouTube baa ngi nii. Léegi mu ñu xoolee, gis nga 450 vidéos yi confirmé na ko fii, moo nekk ci chaîne bi, 5 millions 890 mille nombre total de vues bi, contribue États-Unis, Channel Entertainment, 2 février 2017. Voilà, léegi ñu xool bu ñu wàccee, moo ngi nii. Lan la ñuy defal fii? Mu defal ñu chaîne bi par weer minimum minimum minimum, lu mu tuuti tuuti tuuti, nga xam ne doxul ba doxul. Par exemple tey chaîne bi daal, ñi doon seetaan ay vidéo yëpp dañoo nekk Afrique di ko seetaan, parce que Afrique fi la monétisation gën a tuutee. Voilà, c'est ça la réalité tamit. Donc chaîne bi dina gagné 8500 dollars. Waaw, nga xam ni chaîne bi vidéo yëpp dañ koy seetaanee fii dëkku africain yi, 8500 dollars dana ko gagné. Chaîne bi nag bu fekkee ne par exemple tey vidéo mi yëpp yi muy dugal dañ ko doon seetaanee États-Unis, chaîne bi dina gagné 136 000 dollars lay gagné par weer. 136 000 dollars, nga xam ne à peu près ay côté 60 et quelques millions la franc CFA. Te li ma leer mooy chaîne bi ñu koy seetaan Afrique amul solo. Waaw, li ma leer mooy dëkk yu mag yi kas ñoo koy seetaan, parce que yëfi dof yi intéressé wul africain yi, parce que jusqu'à présent ay yëfi dof la si ñun. Voilà, dans le futur nag xaw ma ndax day nekk lu normal comme ni mu nekk lu normal si tubaab yi, mais pour l'instant yëfi dof la, parce que ba léegi ñun dundaguñu comme tubaab yi ni ñuy dundee. Yii soxlaguñ ko pour muy nekk thérapie ci ñun. Voilà, kon xam ngeen chaîne bu ama am importance la ci at mi. Ci at mi chaîne bi mën na gagner 1 million de dollars ci at mi. 1 million 600 sax la def, mais ñu def ko 1 million de dollars ci at mi. Kon képp koo xamante ni tey ab chaîne bi am na 6 ans la, nga bàyyi ko xel, te bu channel bi intéressé na la, bëgg nga fii ak 6 ans wala 10 ans ci kanam ngay mën a gagner ci YouTube 1 million de dollars ci at, mën nga ubbi chaîne bi tey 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 tey, commencé def li waa ji di def ndànk-ndànk, di échelonné, di échelonné, di échelonné, ba fii ak 5 ans nga commencé di gagné lu am solo. Boo demee ba nga xam ne egg nga fi mu egg, nga gagné li muy gagné. Aussi simple que ça. Nit nag du créer chaîne 6 ans di gagné 1 million de dollars ci par at, nga créer chaîne bi tey tey bëgg a gagné 1 million de dollars fii ak 3 mois, loolu mënul nekk. Voilà, mbir itam day raisonnable. Voilà, léegi nag am na lu si des li nga moom la ñuy wax, moom la ñuy tëjee vidéo bi, parce que chaîne yi toujours dañuy wane rek idée bi. Idée bi ki ko bëgg a def nag après mooy dem nag defal yeneen gëstu yu xóot yi boppam. Ñun principe bi rek la ñuy wane. Léegi dañuy ñëw ki nga xam tam bëgg na ko def tam, baax nañu wax ko accessoires yi ak outils yi, nan lay def ba am ko. Ni muy def ba am ko du fenn fudul Amazon. Voilà, ñu dem Amazon. Bu ñëwee Amazon, gis nga bi ñu tàppee fii Kinetic Sand, Kinetic Sand, waaw, mooy sable kinétique. Waaw, loolu la tudd sa maam, suuf soo xam ne daal day collé di taqaate. Waaw, dañuy regroupé woo, ñoom dañuy dajaloo, boo leen bàyyee ñu taqaloo, comprendre nga. Moom ngay tàppee li nga xamante ni ak plateforme yeneen peut-être yuy jaay en ligne quoi. Amazon xam nga rek comme dafa ci ëpp doole. Nga tàppe ko si Amazon, dañuy génn. Mi ngi nii, voilà, mi ngi nii. Suuf yi la waa ji di utiliser, wala boog ndaw si, mën na nekk waa ji, mën na nekk ndaw si, moom lay utiliser. Gis nga boo jëndee ji nga bii 24, 25 dollars la jar, ji nga bii dollar 15 dollars, du yu seer quoi. Voilà, boo ko jëndee paquet bi, des fois bii nga am ci ay couleurs yu bokkul. Léegi la ñu jaay la suuf bu neutre bi, def la jox la ay colorant, comprendre nga. Bii ji nga suuf géej naturel la mais buy collé. Voilà, nga bii bu bleu la, bii bu rouge. Mun nga jënd tam paquet par paquet, paquet couleur bi ne nga jënd ko par benn, comprendre nga. Voilà, léegi nag am na paquet yoo xam ni dafay àndaale ak gadget. Par exemple bu dee da nga bëgg a defal suuf boo xam ne forme nit la, dañ lay def ay plastique, ay moule, moule la tudd, moule yoo xam day ànd ak moom, nga mën ko utiliser di mouler.
Parce que lii d'origine fi mu jóge mooy ay xale ñoo ciy fo, xale yi dañ ciy fo quoi, dañ leen koy defaral ñu ciy fo comme ni ñuy foyee ci plage yi di defar ay kër, ay château. D'origine loolu idée bi la foofu la jógee, mais kii da ko utiliser moom ci beneen système, muy di ci def ay chaîne YouTube yoo xam ne ci ASMR lay dem quoi. Voilà, gis nga, bu ko defee léegi mun nga jënd suuf paquet yoo xam ne day ànd ak ay gadget. Am na yoo xam ne gadget yi à part tam dañ koy jaay. Gis nga paquet bi, boo xoolee ji nga yi ay gadget yu mel ay château la. Gis nga bii bu ñu la ko jaayee ji nga day ànd ak ay château, ay oto, et cetera. Yépp mun nga ko defar. Boo ko defaree ba pare, li ngay def mooy après di dagg yeneen di utiliser sa ay kaas di defar, utiliser lu mel ne ay këpp di defar yu carré yi, ak tam di utiliser dem jënd tam ay paaka, ay kuddu, ay affaire yooyu ngay utiliser pour di def yenn affaire. Léegi nag boo xamee ni, parce que li ci li ma leen li mu ci wax yi mooy gën a yomb, dem jënd suuf bi yomb na, jënd matériel yëpp yomb na, ba yore xaalis rek mën nga ko def, commandé Amazon mu ñëw, comprendre nga. Li ci am solo ëpp solo nag mooy nga am studio boo xam ne boo ko fay enregistré, lumière bi dafay doy pour mu rafet, nga am caméra professionnelle, image leer nañ, wala iPhone yi mujjee génn. Ba pare nag fi nga koy def du am benn bruit buy altérer li ngay enregistré, parce que enregistrement yi nga war a def, son bi war a génn warul am bruit extérieur buy ñëw di parasiter li nga moom ngay def. Waaw, loolu tam détail la, mais détail bu am solo la. Waaye booy déglu vidéo mi, amul benn son booy déglu muy ñëw di parasiter li muy enregistré, danaan tekk, li muy dagg dong ngay dégg bruit bi. Voilà, te loolu c'est très important. Loolu nag am ko dëkk tubaab yi c'est facile, parce que ñoom dañuy dëkk si appartement ñoom donc am ko fii suñu dëkk yi xaw na gën a difficile tuuti. Voilà, parce que ba pare tamit tubaab ci côté bruit ñooñu xaw a gën a calme ci côté boobu tamit, c'est la réalité. Fii ñun tamit ñun dañoo xaw a xumb. Voilà, moo tax léegi la nga yor fi studio di enregistrer, kenn du la dérange, da ngay obligé mur yi nga dem di ko renforcer pour bruit externe yi du externe yi duñ dugg quoi. Comme ñu yor studio musique yi ni ñuy def, dafa am ay éponge yu ñuy jël, ñi amul éponge di jël ay plateau nen yi, xott tablette nen yi jeex yi, di ko def ci mur bi pour mu amortir son yi du génn wala son du dugg. Voilà, gis nga Amazon ngay ñëw, après nga xool fi nga dugg. Li ngay tàppe mooy Kinetic Sand ngay tàppe. Kinetic Sand mi ngi nii, Kinetic Sand, Kinetic espace Sand, aussi simple que ça. Voilà, léegi ni ñu koy tëjee mooy ñëw seetaan benn vidéo am. Bu ko defee tëjee ko vidéo boo xam ne dafay dagg paaka la, comme li ma leen wax pour mu illustrer lu leen wax sànq. Yi ay paaka lay jël, yi yeneen affaire lay jël. Voilà, ça dépend daal. Voilà, gis nga foofu loolu la jël. Fii gis nga fii paaka lay jël, gis nga. Voilà, fii gis nga dugal ci ay kaas. Gis nga bii, même chose, paaka la jël tamit, di nga dagg. Bii logo YouTube la defar fii, gis nga. Voilà, nga bii genre jasit la xaw ma si ndax jasit. Waaw, gis nga. Waaw, kii yooyu ngay jënd muul yi comme yii la lay jëriñ quoi. Fi mu nekk lii benn jasit boo xam ne comme plastique la, mais day nekk xott, mu jël suuf bi dugal ko ci ba mu fees, bës bës ba mu dëgër, nga dëpp ko teggi. Boo teggee nga am forme jasit bi quoi. Voilà, ay yeneen rab yu bari am na si, ay nit, ay accessoires, et cetera, et cetera. Voilà. Voilà, kon foofu lañ leen di tàggoowee, di leen jox rendez-vous ba lundi prochain ci beneen top secret lundi bii di ñëw. Tam beneen ASMR lañ leen di wan boo xam ni xëy na def ko sax mooy gën a yomb, parce que du soxla dul studio bu dul am bruit, studio bu calme ngay soxla ak micro professionnel, jeex na kase ngay soxla pour mën ko def, peut-être ak caméra, incha Allah rabbi. Kon fii lay vidéo bi yem. Ñu leen di remercier seetaan bi nga seetaan, di leen wax su fekkee abonné ko ci chaîne bi nga abonné, su fekkee abonné nga ngay partager ñeneen mën si jot. Kon jërë ngeen jëf.